Démb le ministre des Transports xam la ni nag ci Tabaski gi Dakar Dem Dikk dana génne ay bus, tasaare ko nag ci ay garage yu bëri yoo xamante ne ni fa la nit ña di duggee. Mu nar a doon kon buñ ne suba la Tabaski ak buñ tabaskee ba ca suba ga. Loolee nag transporteurs yi seddut lool seen xol. Abdou Karim Seck mooy porte parole des syndicats travailleurs routiers fii ci réew mi, ni Dakar Dem Dikk munta daj fépp ci biir réew mi nag, fu waay bëgg a dem mu daal lay yóbbu. Te itam lii du loo xamante ne ni moo war a saafara dëgg-dëgg problème mu transport bi ci réew mi. Dañ ko ciy teewlu ci jokkoom ci téléphone bi ak Aïssata Sow.
Ñun dañ jàpp ne loo xamante ni ëpp na 3 millions de personnes di jógee dëkk bi de tout bord, de tout côté, ñu jógee Tamba comme ni ñu jógee Ndar wala jógee Matam wala jógee Dakar, côté région yëpp, mais aussi ko ñëw Sénégal yëpp, anglu Sénégal boo ci gis rek nit dina fa jógee. Alors loolu mënoo ko régler ay kaaru Dakar Dem. Daaw bi ñu demee par exemple ci kii bi kon Tabaski ji, trois millions de déplacements notés et ñoom lu may 20 000 la ñu wax ne moom lañ ci transporté. 20 000 personnes, xam nga, devant au moins les 2 millions qui se sont déplacés par autobus, xam nga ne tekkiwul dara, lu néew la. Kon nag transporteur privé yi nga xam ne dañuy def transport public de personnes mais géré par des privés, donc ñooñu ñoo ëpp luñ ci transporté, du benn du ñaar. Bon, également dégg naa sax ay syndicats yu wax ne ñoom ñooy garantir dañ ci dugal 200 bus ak yu mel noonu. Syndicat du ay transporteur ñoo ko yor, bokk na ci ay transporteur, bokk na ci ay travailleurs. Du ñoom ñooy dem di jël ay oto comme Dakar Dem Dikk naan dañ leen di dugal ci gaar yi pour ñu yëpp nit ñi. Waaw, donc loolu transporteurs yi ak chauffeurs yi ñoo koy def te du ay syndicats. On est disposé à encourager, à aider l'État, mais surtout les populations laborieuses, askan wi, ba nga xamante ni bi dem beeg dikk bi du am problème. Yedd suñuy naataangoo yi nga xam ne ay chauffeur lañu ak ñu mbokk transporteurs yi, fexe ba ñu aar askan ci luñ ko mënee, ginnaaw bi ñu Yàlla aaree ba pare aar ñëpp. Ñun itam ñu fexe ba disposition yëpp transporteur ak chauffeur jël ko. Donc en matière de conseil et d'assistance sur les routes, ñoo ngi continuer di jouer suñu rôle ak sensibilisation bi ci biir gare routière. État bu toogee di seetaan ba de façon ponctuelle rek lay réagir à fleur de peau, bu ñu demee ba piqûre bi jam leen rek ñu soog a réagir, loolu état du réagir noonu. Du ñu toog waxtaanee ko la bien avant de jël ay décisions populistes yoo xamante ni juste rek pour wane ne yaa ngi liggéey, loolu du dëgg du yoon.
Jàppante bi dox diggante ñi napp, ñi nga xam ne dañoo yor gaali looco ak ñi nga xam ne dañoo yor bato yu mag. Loolu itam ñi ciy yëngu wax nañ ni nag war nañoo xool nu ñu def ba indi ci saafara, rawatina nag dig bi nga xam ne moom lañ leen sàkkal ñu war cee yem. Mu war a doon nag 12 000 miles nga xamante ne ni moo leen war a séparer. PAPAS di ak kuréel goo xamante ne ni mooy Plateforme des acteurs des pêches artisanales, ni bëgg na nag gouvernement bi li mu sumb ci ngir leeral mbir mi itam mu daal di koy yeggale. Ñu doon amal ab assemblée générale ca Mbour. Dañ ciy déglu président bi Mamadou Sarr ci micro Ndeye Mati Dieng.
Fi ñu jëm moo di ne PAPAS am na combat boo xam ne bi mu ngi ko doon mënee boobu ba léegi, tegu si yoon woo xam ne bi buñ ko defee Sénégal day am jàmm, mool yi am jàmm, képp ku yëngu si géej am jàmm. Fi ñu jëm nag xam nañ ko, dañuy feddali moo di ne coow lu bari lii si géej gi ñu saafara coow li si géej gi. Bokk na si bato yooyu ngeen xam ne président sortant bi lim na ko, mu nekk loo xam ne li sacerdoce la woon pour PAPAS. Bato yooyu place bi ñu ne dafa bari coow, te coow bu amee dafa naa ne ay pexe di war naa mën a am. Bu ñu deful attention, suñu métier mooy disparaître. Loolu baat bu diis la, mais képp ku xamoon démb ak tey, buñ taxawul taxawaay bi ñu war a taxawee, dafa naa ne géej gi day nasax. Foofu lañ jëm. Ku nekk na mbir moo xam ne mi dinañ si xar suñu tànk tubéy, nouveau président ay équipe bi ñu àndal pour que ñu avancé. Taxawaay bi mooy soññu gouvernement bi ba mu taxaw taxawaayam. Application loolu moo des si nguur gi fi ne. Application mooy décision bu ñu mën a jël, gis ne lii mooy defar, dafa naa ne dañ si war a ne. L'application boobu nag moo desee nekk loo xam ne lii nit ñi ñu ngi seen teg seen bët. Beneen bi aussi, application bi dafay bokk si di leeral. Leeral mooy bokk si kuréel yi nga xam ne gis ngeen ne dans le monde entier kuréel yooyu bokk noonu dañuy leeral seen i mbir. Citoyen bi nga xam ne demuloo géej wala nga nekk simple mareyeur, war nga mun a par exemple xam lan moo xew si géej. Loolu mooy mbirum leeral. Leeral boobu état bi daf ko war a def. Ñun aussi, ñun ñi jiite kuréel ñu ko def. Mbir mi dafa am foo xam ne fii pêche industrielle ak pêche artisanale dañ fay daje, mu am coow. Ñaari kàngam yi mënuñoo bokk place. Li président wax léegi moo di ne ñu séparé leen, mënuñoo bokk, ñaari kuy mënuñu bokk mbalka. Te ñu si soññu état bi aussi pour mu taxaw si, sinon bu si taxawul coow li dina gën a bari te ay njabootam la.
Njaboot yi nga xamante ne nii nag ñoo doon wàcc tey ci suba nag doon marche di jigéen ñi, fitna ji jëm ci seen naataango ji nag moom moo leen metti bu baax a baax, ba taxoon nag tey ji ñu doon xeltuwaale nag ci lan moo ko mën a saafara. Ñu ni soppis lëf ci loi bi dina ci baax. Bu ko defee nag sociologue yi ak juriste yi dëppoo ci lu ni mel. Ñoom nag ñu ni loolu ñuy teg jigéen ñi nag doon na loo xamante ne ni état bi cell ji itam dafa ëpp. Salamata Ousmane Diallo.
Dëmm rey la jaale Ñoom ñëpp daal di sol ay yére yu ñuul, di daal di fësal aw dëcc, yor ay pancarte, yëkkati baat yi ngir daal di naqarlu métital yi ñuy tekk ci ndoddu jigéen ñi.
Dëmm rey la jaale la. Dëmm rey la jaale la. Les armes contre le patriarcat. Les armes contre le patriarcat.
Professeur Fatou Sow, sociologue, daal di jàpp ni mbir mi bu demee ba toll fii, dara waralu ko lu dul patt pataaral lu askan bi.
Ñun suñu bopp, suñu biir néegi génn si biti rek mu gën a metti. Donc yow mën loo nekk sa biir néegu sëy, sa jëkkër doolu guddi gi yëpp, nga génn naan daf ma dóor, day naan sutura, mais sutura nag ñu ñuy rey. Aw leen fii ndax sutura, salaire yi ngeen di sol ndax sutura, ñoo ngi dee ak sutura. Loolu tant que waxtaanuñu ko, lu métti ñu boot xam ne ko boot xam ne ko yëpp daa fa diis, da koo teg ci suuf.
Fatou Ba nekk secrétaire général Femme Juriste du Sénégal di ko daal di feelu, di wax ni dafa daal di jot sëkk ñu daal di jël ay mesures yoo xamante ni si ni day daal di dakkal métital yi ñuy def jigéen ñi.
Il faut que impunité, maanaam nga def ñaawteef ñu làq la, il faut que yooyu génn fi. Il faut que aussi texte ya nga xam ne ñun dañ ko signé au niveau international, ñu jëmmal ko pour que ku nekk xam ne que mettital, rawatina mettital jigéen, mettital xale, du lu baax, te soo ko defee yoon mën na dal sa kaw. Loolu rek moo ko fii mën a génnee.
Anta Babacar Ngom teewoon ci bilekk ndaje di sàkku ci naataangoom député yu jigéen ñoom ñëpp ak boor bu ñu mënti faree daal di xeex ak yelleefu jigéen ñi.
Muy Pastef, muy Takku Wallu, muy non inscrit, na nga taxaw ñu arrêté wu ci lii. Bu dee ñun jigéen ñi ci biir parlement bi tamit booloowuñu pour mener nos combats, ñu fàtte waxum politique, xëy na que fii dinañ fi tasewaat, te loolu la ñuy bañ. Tàllal naa leen loxo ñoom ñëpp.
Ci diggante 6 weer daal dinañoo faat juróom-ñaari jigéen yoo xamante ni si ni seen ay partenaires ñoom ñoo leen daal di faat. Li ni mel nag nekk situation boo xamante ni si ni femme juriste ak féministe di ko naqalu ko ñaawlu, tey sàkku nag ci njiitu réew mi mu daal di sàmmonte ak kàddoom bi mu joxe woon ci campagne présidentielle yi.
Touba, daayira ba di Touba ca kanam dina dimbali lu toll ci 800 njaboot. 30 million la génn nag ngir jàppale leen ko ci tabaski gi. Ñu déglu ci leeral yi Serigne Ahmadou Mourtada Mbacké, mooy président commission sociale bi bu Touba ca kanam. Ñu déglu ko Pape Balla Gueye.
Amagun nañ 70,000 yére ak benn ak 900 ak lu topp, te am na yeneen yére yu ñëw nga xam ne bu noppee jàpp naa ne danañ am 73,000 wala 74,000. Ci kaw loolu tamit lu ne la nit ñi indaale ay takkaay rek liñ ci am lim bi sëñ expert wax na ko, ak lu mel ne ay xasida sax am indaale nañ ko fi, lu mel ne ay kaamil, ay parfum, ay takkaay, ay ba ci ab kaan, ay sac à main, ay rideau, ay dara yi nga xam ne moom la ñuy lal ci lal yi, ay sijaada ak lépp loo xam ne daal dana jàppandal nit ki ngir mu mën a wéyal ak jaamu yàllaam rek. Bokk taalibe yi dajale nañ lu jiitu li itam yëkkati woon nañ lu tolloog million ak lu topp ngir sóoraale ci daaray alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, rawatina daaray cosaan yi, joxoon ko association tailleur yi ci njiital Sëñ Bay Sarr ak ñi nga xam ne ñoo féete Mbàkke. Loolu ab lim la boo xam ne bokkut ak lim bii ñu wax nii, te xam naa ne lu mu néew néew mën naa am dana àgg ci 600 wala lu topp. Loolu lépp daal lañ boole ñu fas yéene koo séddale ci kër yi. Jamono bii liñ amagoon rek ci nga xam ne leer nañ ne ay kër mën nañ cee bénéficié wu, lu tolloog 7,500 kër ak lu topp mën nañ cee am, ku ci nekk dana ci am lu néew néew 10 yére. Bu dee lu jëm ci wàllu xar mi, Touba ci kanam amagut ay xar yoo xam ne da koy yëkkat di ko jox nit, waaye nag lu mën a dem ci xar moom lay joxe ngir nit ki mën koo dawal ci am xaram. Jamono ji liñ xayma ne mën nañ cee am ñu ngi toll ci 800 borom kër ak lu topp. Loolu nag buñ koy xayma ci xaalis dana ëpp 30 million jamono bi incha allah rabbi.
Wéy ci biir xibaar yi ak Touba googee ba tey, nga xam ne nag bëri na fa ay barab yoo xam ne dañu fay jànge ci wàllu établissement scolaire. Ñoom nag seeni performance bokk na ci ñi nga xam ne ñooy jàppale waa département wu Mbacké, donte nag école yooyee dañuy am ay jafe-jafe ci am document yi nga xam ne mooy yi war dëgg-dëgg nag ba mën a am existence légale, maanaam dëppoo ak yoon. Situation boobu nag moo tax kilifa yi ci wàllu njàng mi di sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoom moom école yooyee nag, ñi nga xam ne régularisé wuñ leen, ñu daal di koy def jege ji service yi, ñu wax leen niñ koy defee. Pape Mbaye Diaw.
Fii ci Touba nag, ñàkkum école publique yi moo waral ba élèves yi ñaari choix la ñuy am: soit ñu dem, soit ñu dox ay kilomètres dem jàngi Mbàkke, wala ñu bindu ci école privée yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi. Loolu nag lim jur rek mooy école privée yi bari fi lool, waaye nag am na ci ñoo xamante ni reconnaissance bi nga xamante ni moom lañ war a am amuñu ko. Oumar Thiam nekk inspecteur chef de district de Ndam di woo promoteur yi ñu ñëw rek daal di conformé wu ci règlement bi.
Woote bi ñuy woo école yëpp mooy kenn ku ci nekk jéem a dëppoo ak normes yi. Boo xamul charte yeeg yooyu, nga jaar inspection. Boo jaaree inspection, dina la wax école nan la war a mel, nan yan la war a dëppool, ndax xale yi fu ñuy nekk dañ veiller ci seen sécurité, xool yan condition lan nekk. Dinañ veiller tamit bu baax ci ndax ñi leen di jàngal Am na niveau bu baax pour jàngal leen.
Ñi nga xamante ni amuñu reconnaissance nag, école Serigne Cheikh Lo Diamaguène moom bokku ci. Ñoom ñi kayit yi nga xamante ni moom la soxla lépp amal nañ ko. Chaque année dañuy def li nga xamante ni mooy journée d'excellence ngir neexal élèves yi nga xamante ni ñoo gën a ràññeeku. Am di Lo moo nekk directeur u école bi.
Première bi ak deuxième, waaye aussi ñu amoon ay activités yoo xam ne dañ ko doon def ci école bi, lu mel ne ay maanaam Miss mathématique yooyu aussi, xale yi nga xam te ñoom lauréats yi ñoom également kenn ku nekk prime nañ. Donc loolu lépp boo ko boolee daal dafay nekk total bi 40.
Bu sukkandikoo ci kilifa yi ngànk njàng ak njàngale ci département bu Mbacké, école privée yu Touba yi rôle bu am solo la ñuy joué ci performance yi nga xamante ni Mbacké mi ngi koy def saa su ne ci wàllum résultat ci examen yi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu dem ba Kaolack ci njàng mi ba tey ak formation bu waa UDEN doon ànd ak waa SNES, ay syndicat ak FSU doon ko amal. Liñ ci jublu woon nag mooy fexe ba ñi bokk ci syndicat yooyu nag, lépp lu jëm ci wàllu syndicat ñu daal di koy xam, lépp lu jëm ci seen liggéey itam ñu gën leen cee daggiwaat. Issa Faye mooy secrétaire national à la formation bu UDEN, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Bi dañ ci tànn ñenn pour war leen a fàttali ñi xamuloon, ñu jàngal leen ay ponk yoo xam ne jàpp nañ ne képp kuy yëngu ci wàllu syndicalisme dina baax nga xam ko. Ponk bi njëkk moo doon démb xamale leen ak syndicat bi, jaar-jaaram ak aussi valeur ak vision yi mu am, combat yi mu mëne ci système bi, fi mu féete jàngalekat yi ak yenn solution yi mu leen indil, rawatina ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu ay terrain yu mu leen jox, parce que xam war ñëpp war nañ xam nag ne ci Afrique de l'Ouest wala Afrique xamuñu fi benn syndicat bu def lu deyoog lu tolloog UDEN def ci wàllu tabax ay cité pour ay ñoñam. Tey ji ci wàllu li ñuy tuddee communication, wàllu wax, mu di loo xam ne jumtuwaay la pour syndicaliste bu ne nga mën a jàkkaarloog ay nit, wax lu nit mën a dégg, wax loo xam ne aussi dina mën a xëy na xëcc nit ñi jëme si kuréel bi nga bokk, ñu ñuy tuddee convaincre, ak li ñuy tuddee carrière, muy jaar-jaaru ki nga xam ne mooy fonctionnaire wala muy agent de l'État, jaar-jaaram lan moo ci jéego yi nga xam ne ci ngay dox bi ngay tàmbalee ba bi ngay dem retraite.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci wàllu Abdou Diouf, président de la République bi fi woon, ak livre boo xam ne dañ ko bind nag doon ko ci delloo njukkal tey jii. Loolu nag ngir xamle itam jéego yi nga xam ni dañ koy faral di fàtte te seqi na ko nag ci wàllu démocratie, jëmale ko Sénégal kanam. Yooyu yëpp nag amoon ci ab jataayam jamono yi muy nekk président de la République. Ñu daal ci ànd ak Umu Kalsum li.
Ci téere bi nag nga xamante ni am na lu ëpp 300 page, juriste africain yi ñoom ñoo booloo rek ngir delloo njukkal ancien président Abdou Diouf, mu nekk koo xamante ni daa yàgg rek xeex ngir rek gën a ñoŋal lii di wàllum démocratie ci Sénégal. Professeur Maurice Soudieck Dione.
Abdou Diouf moo samp li ñu naan l'ONEL, Observatoire national des élections, ngir mën a saytu li nga xam ne mooy jongante bi, élection yi, ba nga xam ne dina crédible, dina transparent. Dem na boo tànn ab général l'armée, tabb ko mu doon ministre de l'Intérieur pour dàq lépp li nga xamante ne moo nekkoon xel yu ñaaw yi ñu doon am ci diggante administration bi ak ñi nga xamante ne nguur gi doonoon socialiste yi. Loolu taxoon na ñu am ay élection yoo xam ne ñëpp nangu nañu résultat yi.
Ci téere bi nag nga xamante ni ñu ngi ko duppee Afrique day delloo njukkal président Abdou Diouf, day may rek ñi nga xamante ni ñooy liir bi la téere ngir ñu xam bépp liggéey boo xamante ni leader bi jot na koo def te mu marqué histoire Sénégal. Papa Ogo Seck nekk yi jiite association bi ëmb juriste africain yi.
Référence mondiale la ndax nu mu indee démocratie Sénégal, ndax dañuy fàttali ne que moom moo njëkk instauré, moo njëkk indi pluralisme fii ci Sénégal ci année 81. Moo aussi indi li nga xam ni après Senghor, moo li nga xam ni mooy réforme ci wàllu code électoral, moo indi tamit li nga xam ne mooy ay CNRA ak commission indépendante. Yooyu yëpp dégg ngeen ko ci waxtaan bi, moom moo indi loolu yëpp. Donc du ñu waroon tey taxaw pour sargal ko.
Ñi nga xamante ni ñoo bokk ci kuréel gi nag sargal nañu président Abdou Diouf, nga xamante ni dañoo jàpp ne liggéey na lu bari ci lépp loo xamante ni gën a ñoŋal ak gën a dëgëral démocratie fii ci Sénégal.
Jërëjëf ma Kumba Bey. Gannaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, sport weekend.
Ñu door ko ak li nga xamante ni moom mooy Ligue des champions ci samedi ji. Waa Paris Saint-Germain fi mu toll nii ba tey ña nga ca feet ga di bànneexu ak noosu ci coupe bi nga xamante ne nii guléet la si ñoom, muy Ligue des champions, ñu daal di koy gagné. Loolee gannaaw dóor yu mitti ñu daal di dóor waa Inter Milan 5 bal ci 0. Gannaaw 2020 nag lajji giñ ci lajji woon ci finalu Ligue des champions, Paris Saint-Germain ci atum 2025 ji nag nii benn yoon du ko rëcc ci njiitalul kii di seen entraîneur di espagnol bi di Luis Enrique. Niki Marseille. Ni joué nañ ko, moo xam ca France mbaa niveau européen, lépp la ñu daal di ngar daajoo. Parisiens yi ñu leen di félicité ci ndam lu yaatu loolee ñu daal di am ni ki tey ji ci finalu Ligue des champions. Beneenuk final ci Afrique ca gànnaar lay amee, di tournoi UFOA A ci jigéen ñi. Jamono ji Sénégal di ci laale ak Sierra Leone, ñi ngi ci 60e minute, waaye kenn dugalul dara ci sa kangi morom ci diggante ñaari équipe yi. Daal di wax ci football bi fii ci biir réew mi ak Ligue 1 bi, 20eelu bëccëg bi ak 6 door nañ ko nag ci samedi ji. US Gorée fi mu toll nii nag daal di gën a am yaakaar ci taxawaay bi mu daal di am ngir mën a jël nag lii di championnat bi. Loolee gannaaw ndam li mu am tey ci kanamu Teungueth Football Club, 1 bal ci 0, daal di teg pression nag ñi nga xamante ni ñooy waa Jaraaf. Ñoom ëllëg la ñuy football. Fi mu toll nii nag US Gorée moo nekk gum ca bopp classement ba, am 40 poñ ak 7, 3 poñ dox ci digganteem ak équipe bu Médina bi. Entraîneur bu Gorée Alimal la ñuy teewlu ci micro Youssouf Bodian.
Sant Yàlla ci points yi tey, parce que keroog dañoo nërmeelu si kanamu Sacré-Cœur 2 bal ci 0. Tey ñëw nañu, wane nañ tamit sunu lu ñu tàmm mooy dañuy dugal but, défendre bu baax tamit, ak la ñu tàmm mooy bien défendre, en plus di attaquer aussi, parce que ñun ñoo ci début match bi wane nañu ay attaques yu bëri ba mënoon nañ dugal ñaar, mais raté nañu tamit ba dugal benn bi. Donc baax na, kon nañu sant Yàlla ci loolu. Donc suma joueurs yi wane nañu caractère, wane nañu ko ñoom ba léegi ñoo ngi ci course bi. Kon donc pour ñoom nee naa leen yéen a koy wut de, parce que yéenay bind seen histoire. Donc tey ñoom ñoo wane nañu ko nëm, yeewu nañu ci loolu daal. Donc loolu laay ñaan Yàlla mu kon ne incha Allah. Lu des bëri na, 12 points moo des, ñeenti équipe la presque. Ñun 6 points la ñuy rawee ñenn ñi, ñenn ñi ñuy rawee leen 4 points muy waxaam. Donc mu ngi ci biir ñun ñëpp, ku nekk daal na fagaru rek comme la ñuy wax, parce que match yi dina metti trop, sera très dur.
4 bëccëg moo des ci championnat bi. Kon ci waa Rio yi mooy waa Tëngéej ci seen entraîneur daal di am mbetteel nag ci défaite bi nga xamante ni daal nañ ko jël. Mu ni défense bi daanaka moo xawoon a gàllu góose foofee la yëf yi doon rogolaat di jaar di jàll. Mu jàpp ne nag loolee ñoom war nañ ci mën a taxaw, ndax fi mu toll nii ci poñ ci position bi nga xam ne dafa lañ nekk di nekk ci fukkeelu place bi, am 32. Loolee daanaka nekkagul loo xamante ne nii mënees naa tax ñu war a naagu, ndax fi mu toll nii li fi sës mooy daal di jouer maintien ngir ëllëg wala at mii di ñëw ñu daal di mën a des ci Ligue 1 bi. Moom Bo Saliou Touré la ñuy teewlu.
Boo xoolee bii ñu jël yëpp yëpp a niroo. Ah, tey gars yi dañuy naxante ak ñun, ndax ñu rek manque de concentration bi ñu am suñu défense, dugal ñu but. Après ñu defar seen sappe yi, defar seen taxawaay. Di nga débiner pendant 40, 60, 70 minutes yoo xamante ne da ngay yor bal bi, mais doo mën a dugal, parce que boo xoolee ñi am expérience par rapport au niveau de l'attaque, muy Fall yi blessé na, muy Davido blessé na. Donc ñi fi ñëw yëpp pratiquement expérience bi demeewul noonu. Équipe bi jël but moom problème la. Je pense nit ñi comprendre nañ, dañuy wax ne nañ jéem a dugal but ba pare ñu defar suñu taxawaay. Ñetti match yi ñu perte yëpp 1-0 1-0 yëpp bi pratiquement ñoo nuru, dañuy naxante dugal ñu, après ñu taxaw defar seen sappe. Maintenant dañuy continuer dem wuti ay points rek pour jéem a maintenir, comme affaire yi raw nañu ba yàgg, donc dañ ciy jéem a maintien rek. Après bu déwénee nit ñi defarwaat. Di ci ëpp solo ñun ñu ngi fubal dëgg Yàlla. Boo xoolee équipe bi day jouer, mais je pense que bu ñu góorgóorlu tuuti rek war nañ mën a am ay points, war nañ mën a am ay victoire. Je pense que loolu da ciy am solo, parce que comme équipe bi doo ko reprocher côté jeu, mais manque de concentration surtout au niveau de la défense. Même bii la ñuy jël, je pense que bu ñu poussé tuuti war nañ mën a maintenir.
Mu ngoog Bo Saliou Touré, entraîneur bu Teungueth Football Club. Ci yeneenu ko jongante yi nga xamante ni ci samedi ji mi ngi doon am, mënees na ci lim jongante bi nga xamante ni moo doon dox ci diggante US Ouakam ak Jamono Fatick. Waa Wakaam yi daal di gën a suruxal nag ñii di waa Fatick yi nga xamante ne ni ñoom leer na ni ku wattuwul déwén ci Ligue 2 bi lañ jëm, ndax Wakaam moo ko daal di dóorati 2 bal ci 1. Linguère ak Dakar Sacré-Cœur dañu daal di témbo, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kàngi morooma. Ñu daal di wax ci jongante yi nga xamante ne nii Ëllëg la war a am ngir eggale nag li nga xamante ne mooy 26eelu bëccëg bi ak 6 ci Ligue 1 bi. Derby bi nga xamante ni ñi ngi koy xaare ni muy derby banlieue bi war a dox ci diggante Guédiawaye Football Club ak AS Pikine. Waa Guédiawaye Football Club yi ñoom nee nañu du ñu jouer match bi, ndaxte fa ñu délocaliser jongante bi di stade bu Yoff, fekk stade Léopold Sédar Senghor lañ njëkkoon a jàpp, gannaaw gi lañ ko daal di tuxal. Ñu ne loolee ñoom ànduñu ci. Waa Pikine ñoom luñ ci xalaat, nee nañu nag doon na dogal boo xamante ni kenn xamut lu muy nduru, daanaka lànk ba ne football la daal di gën a nuru. Terewul kii di président comité supporter yu AS Pikine nee nañ ñoom daanu fabu doon mbooloo nag ngir daal di dem jàppale seenu équipe fële ci stade bu Yoff ñu ngi ci dimanche ji ci tisbaar ji. Tafa Seck la ñuy teewlu.
Ñoom ñoo bañ a jouer mais parce que ñun moo à notre niveau ñun amuñu lu ñuy bañ, parce que dañoo convoqué suba incha Allah stade de Yoff pour ñu jouer, dinañ ànd dem gunge suñu équipe comme ni ñu ko daan defee. Du ma ne dañoo bëgg daaw, puisque ñoom ñu ngi ba fépp naan ñooñu mën, amul problème. Football moom da ngay gagné, ñu ngay gagné. Bien vrai que nag ces 4 dernières années ñoo ëpp li ñu gagné, mais man je ne trouve pas normal que ñoom ñu bëgg a changer de stade, bëgg ñu yóbbu dans un champ de patate boo xamante ne ni ñu bay bañee stade Saint-Louis bi, noonu lañu bañee stade Amadou Barry, parce que tamit dafay nuyu ci intégrité physique joueur yi. Donc ñun lépp loo xamante ne ligue bi jël na ko comme décision pour ñu mën ko jouer rek, incha Allah ñu ngi seen ginnaaw. Suba incha Allah dañ def déplacement de jouer match bi ci jàmm ak salaam. Xam nga message bi may lancé, du ma ko lancé waa Guédiawaye, waa Pikine laa ko lancé. Comme ñoom nee nañ duñ ñëw, donc ñooñu moom amoo benn message booy lancé. Li may wax daal mooy que la ligue li nga xamante ne war nañoo wax démb ci réunion technique bi, que dinañ jël toutes les précautions. Boo ko amul billet sax du jegee stade bi. Loolu suñ ko defee, yaakaar naa benn nit bu xeex comme ñun rek dafay nekk. Incha Allah rabbi nañ def de notre mieux, dem ci jàmm, ñu ci jàmm quoi.
Mu ngoog Tafa Seck di président comité supporter yu AS Pikine. Jàppale ni ci dimanche ji HLM dana jouer ak Oslo, AJEL bu Tëngéej di ci laale ak Génération Foot, Casa Sports ak Jaraaf boobee it doon choc boo xamante ni bu am solo lay doon, waaye daan di jouer ak Sonacos. Guédiawaye ak AS Pikine dégg ngeen ko noonu. Ñu daal di wax ci Ligue 2 bi. Tey jii benn jongante kese moo amoon dox ci diggante Thiès FC ak waa Ñaari Tali. Équipe bu Ndakaaru bi NGB moo daal di dóor 1-0. Yeneen jongante yi ni ki ëllëg lay daal di am. Jàppale nag ci classement bi Stade de Mbour mi nga xamante ne ni moom it ëllëg lay football moo daal di nekk ca bopp, am 46 poñ. SMA FC nekk ca Ziguinchor daal di ciy toftalu, ñoom it ëllëg la ñuy football, daal di am 43 poñ. Ñu daal di wax ci leneen, mooy wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse war a am nag ci atum 2026 ji. Te yenn ci ay discipline olympique yi nga xamante ne ni moo war a am ci yooyu lekk ndaje di JOJ yi, ñeel nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy gone jigéen ñi ak njariñ li nga xamante ne ni mënees na leen koo jural. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ni mooy directrice de l'engagement bu comité d'organisation bu JOJ 2026 yi, di wuyoo ci turu Fatou Fanta Diallo. Ñu teewlu ko Youssouf Bodian.
Bés bii dañ ko jagleel jigéen ñi pour permettre ñu am moment d'expression autour des différentes disciplines sportives qui sont inscrites yi nga xam ne moom mooy nar a am ci JOJ yi. Xam nga ni JOJ yi 35 disciplines la, 25 en compétition, 10 en démonstration. Donc on profite de ce moment là pour que xale yi mun découvrir yenn disciplines yoo xam ne xamuñu ko. Tey soo ñëwee fii gis tir à l'arc, gis baseball five, gis yeneen disciplines yi nga xam ne tàmmuñu koo gis, pour ñun c'est un moment pour ñu mën a xam sport yooyu, découvrir ko, mun am contact fédération yi, mun ko pratiquer plus tard dans les établissements scolaires. Yenn étape mooy continuer di wër Sénégal pour nit ñi mën a xam ne JOJ yi ñu ngi egsi. Mbir bi Dakar Diamniadio naam, Saly lay xewee naam, mais mbirum Sénégal la. Pour ñun tey foog ñu def li nga xam ni Sénégal yëpp dinañu xam ni Jeux yi mi ngi ñëw, ñëpp am nañ ci wàll, ñëpp am nañ ci rôle bu ñu nar a jouer. Xale yi seen mbir la, kon dañ leen di waajal ñoom ñëpp, quel que soit fu ñu dëkk, dañuy dem fekk leen fa, wax leen ci mbir bi ndax ñu mun a waajal seen bopp. Li ma mën a yokk ci bés bi tamit dafa lu am solo la ci man, ci ñun ñuy waa COJOJ, te dañoo profiter ci moment bi pour wax ci benn phénomène, mooy noyade yi di am. Dañoo invité Fédération nationale de natation pour tey ñu def sensibilisation, wax ak ndaw ñi, parce que gis nga ni nawet gi commencé gul sax, xale yi commencé nañ dem géej, géej yaa ngi fees, te ñu ngi noté ay cas de noyade. Ñu bëggoon profiter ci moment bi wax ak xale yi, wax ak ndaw ñi ci danger yi nekk dugg ci plage non autorisée yi. Dakar am na ay plage autorisée, xale yi nañ ko xam. Dakar am na ay plage surveillée, xale yi nañ ko xam. Suñu bëggee dem géej, ñu mun dem ci géej yooyu nga xam ne am na surveillance te autorisé nañu à la baignade.
Fàttali leen benn poñ bi nga xamante ne ni moo ci gën a fës mooy ndam lu yaatu li Paris Saint-Germain daal di am ci kanamu Inter Milan ci finalu Ligue des Champions, doon guléet nag Champs-Élysées, Tour Eiffel, fépp ca Paris kenn du nelaw. Matar Samb nango ko mu nekkoon ci kàddu gi, Matar Samb fële ca machine.